Xale yi di dajeek mag ñi, di dajeek maire ñi, di dem ci territoire, di dem ci marché yi. Kon question yi pour man yi nga war a poser rek moom nga njëkkee tey. Muy ndax justice mi ngi doxal yoon. Xam nga boo nee ndax yoon mi ngi doxal yoon, daanaka tënkaat nga benn kàddu. Mais boo nee ndax justice mi ngi doxal yoon, wala mi ngi doxal droit, dama naan la déedéet. Justice fii Sénégal ci atum 2012 ba 2023 gisaguñ benn toléré boo xam ne tëddee ne ko njaaxanaay. Parce que yonent bi def ne bu ngeen ni jiital àttekat, jiital leen ñett: jiital leen ku doylu, jiital leen ku dul, maanaam ku dul yenu pression, jiital leen aussi tamit koo xam ne dee ak dund la yemale. Nit nag bu demee ba yemale dund ak dee, buy àtte dana xool ci siraatal mustaqimam. Bu demee ba àtt ba benn pression boo ko mën tegi sama foo lay dund, lim jàng ci droit rek lay am, du dugg fu ñu ko dugal, du dugg fu ñu ko dugalut. Aussi tamit bu demee ba nga xam ne aussi tamit amul fit, mooy bu leen tànn ku ragal, mooy bu demee ba nga xam ne amul fit, ñàkk fit danay manipuler nit ba mu def lu mu bëggul def. Kon dañuy gis ne ñetti choses yëpp dafa taxaw ci askanu Sénégal actuellement jamono ji, ci na ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam waxee, parce que ñun jàngale yonent bi la ñuy jàng. Nous sommes musulmans, ay jullit lañ aussi tamit, mais nag nangul nañ mbooleem critères yi nga xam ne ñi ngi ci, parce que comme niñ nangulee Muhammad lañ nangulee Isa, Ibrahim, Yahya, Yusuf, Yunus ba voilà. Mais li ëpp importance rek mooy justice bi, pour wax la ne la te deewul njaaxanaay. Mën naa laa indil fukki fukki fee yoo xam ne benn bu ci nekk bu tegee rek da nga naan kii li mu wax dëgg la.
Muy ban ak ban?
Bi ci jiitu, bu fekkee da nga ñëw ci kaawu politique. Boo jëmee ci kaawu politique jëm ci côté sëriñ si, mooy ku mel ni ñun, ku mel ni ku mel ni ku mel ni. Boo waxee sa xalaat ne àndeewuma ak état bi ni muy doxalee, muy président Macky Sall ak ñi mu ànd, ñi mu jiite, yaay ki gën a radical pour ñoom, yow lañ gën a wan gannaaw. Suñu séddale li askan bi bokk yëpp, buñ ñëwee ba sa kër wala sa kër waajur dañ koy tëb. Bu ñuy maanaam bu ñuy xool aussi tamit li askan bi yeyoo, ñoom dañuy xool kumba am ndey ak kumba amul ndey ci biir kër sëriñ si. Loolu fa la njëkkee. Léegi bu ñëwee ci kër sëriñ si nag, dafay tasaaroo ci àdduna bi. Boo ñëwee ci marché bi, même koo xam ne ni dafay joxe ay don, ay leble wala yu mel noonu, bokk ci état, maanaam lu ñuy wax social, bu ñëwee li muy njëkk a redressé mooy xoolal leen ma ñi nga xam ne ñi ngi ci biir parti bi, ñu indi seen i carte d'identité, ñu recensé leen, dimbale leen. Kon foofu sax maanaam ñoom ñi nekk.
Mais loolu nga wax, est-ce que du réew mi noonu la yàgg
Falaa jëm, dama lay indil fay yi nga xam ne ñoom noonu lañ doxee ci kaw ba actuellement ñuy dund li ñuy dund ñoom. Maanaam mbeñ gi mi ngi demoo sa mbanjaxaan ga. Maanaam bañ jëlee réew mi, dama ne la 2012 noonu lañ commencé ba 2023. Léegi nag diir di 2023 bi, 2022 ba 2023 dafa gën a tar. Tar gim tar nag yemul ci ñi nekk ci biir parti bi, mais dafa àgg ci justice bi nga laaj. Mais pour àgg ak yow justice bi, dama lay wan fii yëf yi dammoo ba pare, soog di ñëw ak yow justice bi li mu yàqu. Léegi yooyu yëpp bi mu amee nag ci ay fayet, ñoom li ñu waroon a def mooy gis nañ ne 2012 bi ñu may fal, deuxième tour lañ ma falee. 2019 bi ñu may falaat di naam premier tour la, mais am na ñu doon wax deuxième tour mun naa am wala mënul am. C'est la première fois di histoire du Sénégal nga toog benn mandat ñuy sikk sàkk ba xam premier tour am na wala deuxième tour. Kon loolu ba tey dafay dëggal ci ñàkk maanaam justice bi am ci réew mi, parce que doomu aadama, heure boo ko xañee xurriyaam, mooy ngoreem, heure boo ko xañee rek xañ nga ko léppam. Parce que nit ni ko Yàlla bindee, même bu toogee ci néeg xëy yeewu, su génnul ci bit du am jàmm. Waxuma laa nag nga tëj ko, jàpp ko, tëj ko ci ay otage yoo xam ne fa laay jëm si ci wàllu justice. Lu mel ni cas Lamine Niass la, benn boy bu dëkk Mbour, suma frère la. Dafa jógee fajar Mbour, sango ba set, ñëw ànd ak président Ousmane Sonko di ko gunge te téléphone am. Ñu seppi ko ci biir, dinañu jàpp yóbbu. Ku mel ni Ibrahima Gueye nay leer, amutoon benn róor bu dul bu Ousmane Sonko di génn, yéeneem ak yaqinam mooy li nekk ci dënnam bi, man koo ñaanal ak mucc, dana ko ñaanal, na ko tàllal say loxo. Ousmane du ko fa romb, na ko du ma ko tàllal. Da koy tàllal parce que Ousmane maanaam taalibe la. Bu tàllalee mu ñaanal ko. Fayit yooyu gis nañ ko, amul benn maanaam violence bu mu wax, amul maanaam menacé wul armée, menacé wul état, menacé wul justice, menacé wul kenn de mort. Ñu jël ko na coppit yóbbu. Ñaara ngi noonu. Ñetteel ba, laaka boy Touba bi, kii xaw ma nan Touba, yaa ngi dégg, jël nañ ko yóbbu. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen, ba ci suñuy leader yi nga xam ne ni wala suñuy kàngam ci biir langue politique bi sax, dañ leen tooñ, di leen masala ci tooñ boo xam ne ñëpp gis nañ ko. Te bu ci nekk dama lay indil pièce sur pièce, pièce sur pièce, pièce sur pièce. Bu mooy lan? Mooy fan yi bu yàggut yëg nañ ne doomu président mi ngi xaw a lëmbe dëkk bi fan yi, ci koo xam ne ba nga dul dara, nekk ko président, sa papa nekkagul président, loo man ak koo mën a xaritoog, mënoo xaritoog kenn. Kon ku xaritoog yow tey suñu alal Ngay pare pour xaritoo ak moom, waaye pare woo pour xaritoo ak moom ci sa jikko. Dégg nga fi may waxee? Ba dem na ba bu fekkee ci wàllu mbëri la, da ngay dégg Zarko, ñu ngi koy tuuma ay wax. Da ngay dégg Siteu, ñu ngi koy tuuma ay wax. Da ngay dégg aussi tamit, comment dirais, Papa Sow, ñu ngi koy tuuma ay wax. Da ngay dégg rapport boobu, nu mu tudd?
Dof Ndeye.
Dof Ndeye, ñu ngi koy
Parce que boobu loolu sax kaa boppam la.
Waaw, non, Dama lay indil pièce par pièce ci justice ni muy doxee. Dina jël temps nag, mais nit ñi danañ ma seetaan quand même. Gis nga Dof Ndeye, li mu wax, comparé ko ak waxu Nit Dof. Gis nga, Yàlla buy at dafay nuroo la ay tur sax, Dof Ndeye, Nit Dof. Pour que dire Yàlla daf leen wan ñoom ne leen ñoom ñaar ñëpp ay rappeur lañ. Kii féetoo na fii ngeen téye ko, kii féetoo na fii ngeen bàyyi ko. Te c'est-à-dire kii li mu waxoon saagawul pourtant président, saagawul nit bi, saagawul nangam, dafa jël saaga adressé ko ci lan? Ci jumla boo xam ne maanaam jumla bu amul adresse la, adressé wu ko kenn. Kon pourquoi procureur wala pourquoi justice maanaam jël wax jooju adressé ko mboolem doomu Sénégalais yi ba pare téye ko ci loolu?
Muy kaa Nit Dof.
Muy kaa Nit Dof, ñu nangu ko. Du dëgg? Am na ko def lu gën a danger. Nit Dof génnewul paaka, menacé wul nit de mort.
Muy kaa Dof Ndeye.
Waaw, génnewul nangam, saagawul kenn. Ñun ba ñun kenn ku faral Macky Sall. Pourquoi kenn du faral Macky Sall? Mais yonentu Yàlla Muhammad moo gën a for Macky Sall. Ñëpp ñëpp ba mu oote, ñëpp bëgguñ ko, ñëpp toppuñ ko. Yàlla mu ñu bind moo gën a for ñëpp, am na ñu ko weddi. Dafa tax mu rey kenn? Dafa tax mu tëj kenn? Dafa tax mu jox kenn? Yow mi ko Yàlla booy xool sax, yow mi ko gën a bañ a jaamu lay gën a jox ci ki koy jaamu chaque jour. Pour wax na la man sama séddale par parloowu ma wërsëg bi ni mu ñëwee, ni ma ko bindee ci jëw.
Yow li nga bëgg a wax
Noonu laa koy joxe léegi. May ma tuuti ma daaneel foofu.
mooy Dof Ndeye li ko sauvé mooy li mu ànd ak Macky Sall.
Bien sûr, loolu moo am cas pour ñu bañ a raay raayal wax, loolu moo am. C'est-à-dire bu ñuy waxante dëgg, boo ci xalaat lii mën na ma ci fekk wala lee mën na ma ci fekk, yow tekki say jaaj nga dem nga xool nga xam ne yow àndatoo Yàlla quand même. Voilà, ñun Saalum lañ dëkk. Bu fekkee toq ragal dafay nekk si ñun, dañ ñuy laaj yéen maanaam lu seen maam yi quand même lu ñu fi nekkee woon lan la. Mais loolu moo am, ñu dóor ko ci table ji, ñu koy ragal a wax di raay raayal, dama koy wax, loolu moo am. Parce que dañoo téye ni Dof ci live boo xam ne nangam kii def na live, génn ci oto wax ba saaga bu seetluwul waxam sax moom, mais biir waxam sax saaga wàll président te yëgu ko. Seetaan na leen vidéo bi mu duggee taxi bi muy wax ñëw mu fa jaar, dafa mel ni kuy défendre, dafa saaga wàll sax président sa yëgu ko. C'est-à-dire yooyu lañ ne ñun yéene wuñ kenn kaso. Yéene wuñ ko Nit Dof, yéene wuñ ko Dof Ndeye, yéene wuñ la ko, yéene wuñ ko kenn, parce que ñun ñëpp ay nous sommes sénégalais. Mais ñu teg ko ci siraatal mustaqim. Benn ngi noonu. Ñaareel ba aussi tamit, bu fekkee da ngay jël nit ñi di leen jàpp ci ay mandat dépôt, di leen tëj ci loo xam ne nii maanaam amul benn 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 argument boo xam ne mun nga taxawal xale bi ne lii la wala lii la wala lii la. Ku wax lu leen arrangé wul ñu jàpp tëj, ka Pape Ndiaye wala fa ku wax lu leen arrangé ñu ne yow yaay nit ki, yaay ku baax ki. Ku ànd ak Ousmane Sonko salafiste nga, jihadiste nga, reykat nit nga, wax tur wax bu bon bu ne dañ ko jël teg ko sa kaw. La ka kan moo àndagum ak Ousmane Sonko génn publiquement, génn jaasi wala goon? Loolu problème, nañu waxante dëgg yi quoi, dañ koy gis nii, dañ koy waxante. Kan moo àndagum ak Ousmane Sonko gis loolu? Beneen bi nga wax ñëwaat ci wàllu justice, ma dugalaat ci yow ba tey. Justice bu fekkoon ne ñun doy na ni muy doxee, doy na suñ xel ñun. Kon duñ dégg Ousmane Sonko wax, duñ dégg ñu wax ci. Bu ko Ousmane Sonko waxoon ni gisuñ ko, duñ ko mës a wax ñu nit. Dañuy jàpp ne waxu politique la boo xam ne moom la engagé. Mais li muy wax da koy wax, ñun ñu koy gis. Preuve, huit plainte ou neuf plainte yoo xam ne mi ngi tribunal, Ousmane Sonko plainte na ko. Est-ce que mës nga ci dégg Ousmane Sonko kam plainte woon oolu nañ ko tey? Mosoo koo dégg depuis 2017 ba léegi. Mosoo dégg ki plainte woon oolu nañ ko. Te moom bu doon dawal oto sax gaañ janax sax, danañ gaaw defar janax ji, utal ko ay kayitu nit ne dafa gaañ janax ji, dañ ko yóbbu tribunal. Maanaam ay procédure boo xam ne duñ ko may sax weer. Te procédure bi lu mu gàtt gàtt war a def 3 mois enquête ak nangam ak nangam, ñu génn fii xool fii, def seeni gëstu. Mais duñ ko def. Yooyu yëpp dañ koy jël taxañ ko teg ko fële, na ko yow jëmm ji sa boppam yow lañ soxla, ñëwal. Te loolu yëpp dañ koy gis ci fee yoo xam ne nii maanaam feewu droit am da ko koy may, mooy heure bu jógee war a dem def nemmeeku tour, wala heure bu jógee war a dem jàkkaarloog askan bi, wala heure bu commencé trouble dëkk bi di génn, parce que moom la xale yi bëgg, mag ñi bëgg ko, askan bi bëgg ko quand même. Yaa ngi dégg ñu ne lii dafi amee, nañ créé dossier boo xam ne nangam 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 nangam. Dossier Mame Mbaye Niang la, lu ci jar ay.
Mais boobu sax beneen dossier. Ñuy wax ci justice rek, parce que bëgg naa ñu jël temps wax ci Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang.
D'accord.
Dof Ndeye bi da nga cee dugg sax, boobu it bëggoon naa ñu jël sunu temps wala nga jël sa temps def si njàngat, parce que am na ñoo xamante ne am na ay kàddu yu ñuy yëkkati ne peut-être Dof Ndeye Nit ñi bëggoon nañ ko, Sénégalais yi bëggoon nañ ko ak taxawaay ji mu amoon. Surtout ak ni mu taxawaayee, ni mu taxawoon ndeyam.
Macha Allah.
Parce que ni ñuy gis ne yaayam dafa xaw a manqué ak yooyu noonu, moom mu jël ko. Mettre ko au devant de la scène, mais am na ñuy wax ne politiciens yi ko jël di ko manipuler moo tax muy doxalee nii.
Moom nekkul comme interview wala yi. Mais Yàlla xam na ne dafa bokkoon ci ñu ma fonk. Parce que li tax Waaw, dafa, bien sûr dafa bokkoon, mais bokkatul.
Dafa bokkoon nga wax.
Loolu dafay am. Parce que li tax mu bokkoon ci ñi ma fonk mooy dama daan seetaan parfois ay vidéo ba sama ba tur ay xéwal. Parce que dama daan damay gis maanaam bonheur bi mu am ci yaayam. Am ñoo xam ne am nañ yaay ju mel nii, mais lijjantiwul sax na yaay seen yaay la. Ñu ngi yor ay millions di romb seen yaay. Yaa ngi dégg, ñu dem adapté wu beneen koo xam ne moom lañ yaayoo, jël yaay yi sànni ne comme dof na, dof na, bokkut société bi. Mais moom dafa jël yaayam, récupéré ko, boole yaayam ci société moom. Bu yaayam lekkut du lekk, bu naanut du naan. Kon am na lu ko Yàlla desee lu bokkul ak lii. Buñ ko nax, moom li mu liggéeyal yaayam lii moo gën a tuuti. Bu ko politiciens yi joxe xaalis, lekkal, yaa ko moom. Ku lay wax jox naa la xaalis, def nga nii, lekkal. Bu ñu naree dugal ci loo xam ne nii dafay tax ñu ciy saaga ki tax nga doon liggéey, bu ci dugg, bañal. Parce que sa vie yëpp yaa ko wax, li tax ngay ñafe mooy sa wayjur. Kon sa wayjur boobu bul nangu ñu koy jàllantoo ci ay plateau, ay live, ay saaga, wante jaru ko. Li nga liggéeyoon ci ay at day yàqu ci benn fan, te ñii li leen fi dese bëriwul. Sur si 10 mois ou 9 mois ñu régler carte gi ak ñoom, ñu dem abal ñu ñëw. Su boobaa li le problème après yow ak ñun ñoo fi des.
Mais am na ñuy wax tamit ne waa Pastef ñoo tax mu radicalisé wu, ndax dañ ko gis photo ak moom ak Amadou Sall, ñuy wax lu ne ci deram, di wax lu ne ci deram, mel ni moom amul droit ànd ak Amadou Sall, ba tax loolu mu radicalisé wu di dal seen kaw, moom tamit di fayantu, di defantu.
Nga xam nga li may wax rek. Maanaam porteur de voix warul yemoo ak ki nga xam ne dafay taxaw tey def vidéo wax ci yow lu ko neex. Boo demee ba nga xam ne nii soo taxawee ci benn chaîne, au moins la moindre chose, benn nit, ñaar, ñett nit da nga leen jaral ñu dagg ci dugg. Kon yow moomatoo sa bopp. Sooy wax ak sooy jëf yëpp dafa am nooy sóoraalee. Mooy ah kii di ma di wax ci man, maa ngi ànd ak diw, maa ngi ànd ak diw. Loolu bu amee Yàlla xam na, bu amul Yàlla xam na, mais kii du ma nawleem, considéré wu ma ko. Parce que man kii man maa war a tëgg mu ñëw dagg ticket dugg. Mais du moom moo ko war a def. Kon moom suy wax naa ko bàyyi ko wax ji. Xam nga Youssou Ndour, point fort bi mu ëppalee maanaam star yu bari fii ci réew mi loolu la. Doo ko dégg ci détail mukk. Coow lu ne da nga ko déggal, wax ju ne da nga ko déggal, mais doo ko dégg ci ay détails mukk. Parce que dafa am benn waay, sama benn xarit, maa ngi leb tur bi, musicien la. Dañoo toog di waxtaan, mu ne ma benn jour Youssou Ndour dafa ma wax wax bu am solo. Ma ne ko ban wax? Mu ne def na ma ku ñu war a seetaan yi waroo seet, ku ñu war a seetaan waroo seetaan ji. Mu ne ko nit da nga war a tëju, da nga war a réserver, parce que sénégalais yi xamuñ ko màgget, ku bees lañ xam. Heure boo génnee di bees ak ñoom, mais heure booy res seeni bët it ñoom ak yow la ñu yemale. Lijjanteetuñ la. C'est-à-dire pour wax la aussi tamit Dof Ndeye it dama koy conseillé côté boobu. Loolu mooy moom mun na bañ a bokk ak ñenn ci peuple bi. Et pourtant mun na am fans boo xam ne daf ko bëgg ci rab bi muy def ak yërëm bi mu yërëmoon waajuram. Kooku bokkuñ gis-gis ci politique. Bu taxawee maanaam jël yenn initiative jëmale ko ci côté bi, day perte ñooñu. Comprendre nga ñi war a am, maanaam li nga war a am ci wàllu star bi ak li nga war a am ci wàllu politique du benn. Mi mel tey Ousmane Sonko, bu ko askan bi yëpp toppoon, mu jékki-jékki rek ne lii doyatuma, waaye léegi damay oote ab tarix wala damay oote ab nangam, day yàqule. Parce que du sénégalais yi côté boobu lañ ko toppee. Ku nekk ak côté bu ñu la toppee. Côté boobu nag bul nangu politiciens yi di ci jaar di buruxlu. Parce que ñii dafa am lu leen fi dese, li leen fi dese nag su fekkee que ni amul ku am xel wala am staff bu baax bu lay dimbale, danañ yàq sa crédibilité, te ñoom soxlawuñ la. Yàq sa crédibilité lañ soxla, dem ci keneen. Parce que booy xool képp kuñ mas a am, kuñ mas a ut ba am la, un mois, 2 mois, askan bi génn ci yow, ñu dem ci keneen. Kon su mooy wane ne soxlawuñ la woon, dañoo bëggoon a yàq sa crédibilité rek. Mooy parce que bëgguñ ndaanaan, bëgguñ ko askan bi di yërëm, bëgguñ ko askan bi di bëgg, bëgguñ ko askan bi di pari apprécier. Xaw ma ñoom seen bopp rek la ñuy bëgg. Mën naa la limal ay kaakaa ñoo xam ne nii lii rek lañu waroon, la ñu war ci ñoom. Bu ñu amee ci moom benn vidéo bu ndaw bu ñu taxawee di wax Ousmane Sonko wala taxaw di saaga wala nangam, par nañ ci yow, dem nañ ci keneen, ba nañ trace, dem nañ ci keneen. Mooy lan? Mooy ñun xas nañ ba bon, waaye ñëppay bonaale. Ñoom foofu lañ toll. Kon Dof Ndeye, maa ngi lay wax ci tamit delloo ci sa xel. Da nga xam ne le peuple sénégalais dafa am côté bu ñu àndee ak yow, am côté boo xam ne am nga ci droit politique, kenn bañu ko, parce que Youssou Ndour musicien la, mi ngi politique. Mais am na ci yoo xam ne déggu ko, parce que li tax am na ci yoo xam ne déggu ko, am na ci yoo xam ne ñoom ñemewuñ ko ci sax dugal. Ñemewuñ ko cee sax toog di ci waxtaan ak moom, parce que mayul leen bët boobu.
Te pour man, Youssou gënu la ndey. Man gënu ma la ndey, keneen gënu la ndey, parce que di ngay toppatoo sa ndey, néew na ko koy toppatoo ndeyam. Mais nag bul dem ba ci biir, maanaam di topp ñoo xam ne maanaam seeni mbir jeex na, ñu bëgg laa jaxase ak askan bi. Delloo sil sa xel. Beneen bi ci des it mooy justice na tëddee njaaxanaay. Justice 2012 ba léegi nag, bu fekkee ñi ngi gis ay fayit yoo xam ne tëddeewul njaaxanaay, xanaa 10 mois yi des danañu mën a yërëm sax tëddee ci njaaxanaay un mois.
Tëddee njaaxaanaay boobu. Vous êtes sur 313 digital. Tey ñu ngi dalal Cheikh Ahmed Tidiane Niass, dofu maam Khalifa Niass. Ñuy waxtaan ak moom ci lépp li nga xamante ne moo ñeel lii di.